شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد المكين، وعلى آله وصحابته أجمعين. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, te di leen ndokkeel ci weeru tedd bii ñu nekk, di weeru gàmmu, waaye di leen ndokkeel ci guddi gu tedd gi, di guddi gi nga xam ne ci la Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gane woon àddina. Ñi ngi jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ko ñaanal suñu Boroom tëbb ko kàttan, may ko wér, ba lim naa la liggéeyal Sëriñ Tuuba lépp mu ànd ko mbokki taalibe yi, àggale ko ci sago. Di ñaanal Sëriñ Alxaaji Fadil Buso mi nga xam ne mooy xalifa Sëriñ Afiya Buso, suñu Boroom kàttanal ko, yàggal ko ci kanamu njaboot gi, ba lim fas yéene liggéeyal Sëriñ Afiya Buso, suñu Boroom may ko mu àggale ko, ànd ko waa kër Sëriñ Afiya Buso gépp. Niñ ko baaxoo defee fii ci Bustaanul Aarifiina, di dundal guddik gane àddina Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, noonu yi rek lañ ko fas yéene defewaat, insha Allahu taala. Thème bi ñu di war ci waxtaan nag di thème boo xam ne bu ama am solo la, bu jamono laaj la, ndax ku ne xam ne ne gàmmu léegi tasaaroo na lool, gox bu ne ña ngi fay gàmmu, waaye ni ñuy gàmmoo it wuute na. Tax na yu baree bare am ñu koy dugal ci gàmmu te fekk laalewut ak gàmmu dara. Loolu moo tax bu ñu andee Sëriñ Tuuba ak gàmmu, dina nekk thème boo xam ne thème bu am solo la. Dina tax, ni ko Sëriñ Murtada waxe léegi, ñu man cee niitoo, mën a jànge ci Sëriñ Tuuba ana wan yoon mooy yoon wi jub, wi gën a baax ci ku bëgg a dundal guddi Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Bala ñoo ñëw ci sëriñ bi ak gàmmu, dañuy wax ci Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak ci aw askanam. Ku ne xam na ne Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, suñu Boroom da koo tànn, tànnal ko askan woo xam ne tànnal ko askan woo xam ne askan wu baax la, bu tedd la, boo xam ne ñépp seereel nañ leen tedd nga. Loolu nag di wane waajtaay bu mat sëkk bi nga xam ne suñu Boroom waajal na ko Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax am ku ko waxoon ne ko: lam tazal fi damaa'iril kawni tuxtaaru laka al ummahaatu wal aabaa'u. Ne ko naka jekk suñu Boroom dala doon tànnal ay wayjur ak i maam yoo xam ne ci ñoom nga war a feeñ. Kon loolu moo tax askan wu tedd woowu ci la Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam feeñ. Feeñ ci ñaari wayjur yoo xam ne ñu baax lañ te rafet jikko. Wayjuram bu góor di Abdullahi, di doomi Abdul Muttalib, miñ daan wax Shaybatul Hamdi, muy doomi Hashim, muy doomi Abdu Manaaf, muy doomi Qusay ibnu Kilaab ibnu Murra, ba mu àgg ca Adnaan. Wayjuram bu jigéen di Soxna Amina, di doomi Wahb, muy doomi Abdu Manaaf, mu bokk ci giiru Banu Zahrata. Ñaari askan yooyu yépp di askan yoo xam ne yu tedd lañ, yu baax lañ, yu ñu xamoon lañ ci ngor ak kersa, waaye yu ñu wormaaloon lañ lool. Moo tax am ku ko waxoon ne ko: saw askan day askan la woo xam ne askan wu baax lañ, wu tedd lañ, boo xam ne kenn ëpp leen ngëneel ak tedd nga. Waaye wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci aw askanam bi ko suñu Borom tànne, nee na askan wi dañoo baax, rafet lool ay jikko, ba ñu leen di nuróole ay biddiw. Nee na nag li askan woowa di rafet lépp, nga xam ne day mel ne ab caq boo xam ne caq wurus la, per ba ca gën a gànjooru wala ba ca gën a rafet, gën caa ràññeeku, nee na mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Habbaza iqdu su'dudin wa faxaarin anta fihi lyatimatu asmaau. Kon loolu mooy askan wu tedd bi nga xam ne ci la Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam feeñ. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nag, niñ ko waxee léegi, ki nga xam ne moo ñu ko indil muy soxna Amina, di jigéen yoo xam ne ngëneelam rëy na lool, ba Imaamul Busayri ko wax ne ko: sa ngëneel lu rëy lool de, yow soxna Amina, te ñu ngi la ci ndokkeel, ndax yow yaay ki nga xam ne yaa meññi ngën gi mbindéef. Te soxna suñu maam Hawa nee na sax ci tedd nga jooju ci la tedd. Kon loolu lu rëy rëy la, lu am solo la. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, niñ ko waxee léegi, suñu Borom teel a feeñal ci moom ci ay xeeti xar baax ak i kiimtaan ci ay atam yu néew lool. Loolu nag di wane mbir mu rëy mi nga xam ne mi ngi ci moom, te mooy risaala gi wala nubuwa gi nekk ci moom, mu war koo jooxe. Suñu Borom digal ko mu jooxe ko ginnaaw bi mu amee 40 at. Kon xeeti xar baax yooyu nga xam ne da doon feeñ ci moom, lim doon tegtale rek mooy am na risaala ilaahiya bu nekk ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu mu war a jàllale ci mbindeef yépp, ndax moom mooy ki nga xam ne mooy yonent bi mujj, ab yonent bi ñëwaat ci ginnaaw. Ak gane àdduna, wax nañ ne mi ngi gane àdduna ci bisub altine ci weeru Rabiul Awwal, di weer wi ñu nekk, ci 12 fan yi ci at mooma ñu daan wax amul fiil, te mooy xisa boobu Alquran di tudd ci suuratul Fiil: alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashaabil fiil. Ci at moomu, ci histoire bu siiw boobu, ci la Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam feeñ jamono. Mu nekk koo xam ne ku suñ Borom tànn la, ni mu ko waxee moom ci boppam, wax ne: man tànneef suñ Borom laa ci biir tànneef, suñ Borom moo ma tànn ci biir ñoo xam ne moo leen tànnal boppam. Ana xayaarun min xayaar. Bu ñëwee ngir gàttal ci Sëriñ Tuuba ak gàmmu, koo xam Sëriñ Tuuba xam ak bëggam Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, xam jeex gi mu jeexoon ci Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ci bëgg ko, ci topp ko, ci roy ko, waaye xiir ci dundal sunna si Yonente bi.